Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu résumé rek événement wu démb bi, muy Barthélémy Dias bu muy dem ci tribunal bu Dakar, cour d'appel, di uyu ji ci convocation bi nga xamante ni convoqué nañ ko. Ñu gis jafe-jafe yi nga xamante ni am na démb, te loolu yëpp, le seul et unique responsable, c'est le régime de Macky Sall. Macky Sall ak ñi mu àndal vraiment sonal nañ Sénégalais yi, lakkal nañ Sénégalais yi. Bi ñu ñëwee Sénégal ba léegi, Sénégal mënul fexe ba am jàmm. Chaque jour politique, crise politique, crise électorale. Te loolu yëpp li ko waral mooy cuune gu ñu cuune, tële gi ñu tële. Loolu yëpp li ko waral mooy Macky Sall n'était pas prêt pour être président de la République. Nañ waxante dëgg, il faut qu'on se dise la vérité. Macky Sall n'était pas prêt pour être président de la République. Gis nga, président de la République ak njiit bu mu mënti doon, il faut que tu sois prêt pour mën ko nekk. Mais Macky Sall, mer moo tax mu dem nekk candidat, mer moo tax mu créer parti am pour nekk candidat, pour nekk président de la République, pour se venger de la famille Wade. Nañ waxante dëgg. Moo tax muy def yi muy def nii yëpp, dérive yi di am nii yëpp, c'est à cause de ça. Koo xam ne dafa mer ngemb la, parce que da nga nekk ak ay nit, am ak ñoom problème, nga jàpp ne yow dañ la toroxal, nga ne léegi naa dem jëli ji nguur gi pour su ma amee doole mën a fay wante mën a jaay doole. Moo tax nag jaay dooleem googu la jàpp ne mën na ko def ñëpp mu sotti. Te moom ni muy politiquer dafa salté, c'est sale. Sa façon de faire la politique, c'est sale. Xam nga, Ousmane Sonko démb bi ma koy dégg ginnaaw bu ñu leen libéré muy wax, man dama ne Ousmane Sonko man xanaa daf ma doon déglu sama live yi nii passé quoi. Man loolu laa wax quoi, parce que man li ma wax yëpp la Ousmane Sonko wax. Dafa mel ni Ousmane Sonko man daf maa déglu rek répété waat li ma wax ci Macky Sall. Dama doon faral di wax depuis longtemps ne Macky Sall ni mu mel nii ak yi muy def, forfaiture yi mu nekkee nii, quatre présidents yi fi jaar yëpp, moom mooy le seul président buy def yi muy def nii. Xam nga, temps yi Senghor, man boobu xëy na juddooguma. Senghor bi muy dem di jox Abdou Diouf réew mi, boobu juddooguma, muy décembre 1980. Mais Abdou Diouf nekk na fi après 19 ans presque, man fekkee naa ci tuuti rek. Voilà, boobu majeur guma buy Abdou Diouf di dem, parce que boobu sax man voté wu ma. Mais li ma gis daal ci événement wu Abdou Diouf ak Ablaye Wade, jàpp tëj, Abdou Diouf masul utiliser justice bi pour ñu condamner Abdoulaye Wade ba Abdoulaye Wade du mën a bokk ci élection. Wade su génnaan, lu ñu ko doon jàppee mooy trouble à l'ordre public, ay manifestation yu tàng la daan def, comme Sonko nu mel nii ñeme Macky Sall. Abdoulaye Wade noonu la meloon ci Abdou Diouf, nekkoon xeexkat bu mag a mag a mag a mag. Ñu bëri lu ñuy waxal Ousmane Sonko nii tey, dañ ko daan waxal Ablaye Wade, naan Ablaye Wade nitu fitna la, bu ko kenn jox réew mi. Te gis nga mujj na jël réew mi, te bi mu jëlee réew mi ñëpp xam nañ ne du nitu fitna, nitu jàmm la, ku baax la, xol bu rafet la amee. Ba pare c'est un républicain, ba pare nekk un vrai démocrate, ba pare il est élégant politiquement. Kon moo tax su ñuy wax naan Ousmane Sonko dafa bëri fitna, man ree daf may jàpp. Te Ablaye Wade ñu doon wax ne dafa bëri fitna, bu leen ko fal, bi mu faloo ñooñ ñoo dem topp ci gannaawam, mel ni du ñoom. Léegi Ablaye Wade boobu yàgg nañ ko tëj kaso, mais ay quelques mois lañ ko daan tëj, génnee ko, bu élection jotee day participer. Ablaye Wade moom bi mu ñëwee moom it jotee na fekk Idrissa Seck, mu bàyyi Idrissa Seck mu nekk candidat, te Idrissa Seck moo nekkoon potentiel adversaire am ci jamono jooju noonu en 2007. Mais Macky Sall moom dafa ñëw ne moom yow, maanaam yow bu joteeg yow wala mu bañ a joteeg yow sax dara, xam ne dañ koy sonal, moom daf lay ciblé ne yow doo nekk candidat yow. Moom non, Macky du nit wallahi. Man Macky dama foog ne dafa am benn jaar-jaar bu mu am bu métti bi mu nekkee xale, boo xam ne daf ko rendre pour mu soxor quoi. Moom buy éliminer nit, moom da lay bëgg a rey ba nga dee yow, ba yow dootoo exister ci, daf lay supprimer, da lay charcuter comme nga rey xar ba pare daggate ko. Macky noonu lay def nit. Macky day yàq àdduna jàmbur. Moom day ñëw na la yow doo bokk ci élection yi. Te moom pourtant Abdoulaye Wade su ko neexoon moom du am parti, Ba pare du bokk ci élection. Bu neexoon Ablaye Wade sax, Wade da koy jaay doole, tëj ko ci kaso bi, parce que am na lu mu ko tëjee. Wade ak am li mu tëjee Macky Sall ak bëri. Macky Sall, c'est un milliardaire. Fan la jëlee xaalis bi? Doon ko ci papaam, doon ko ci yaayam, xëy xëy nekk milliardaire. Fan la ko jëlee? Ci avantage nguur. Ana 7 milliards Taïwan yi ñu doon wax? Bu ko Ablaye Wade toppoon bëgg kaa tëj dëgg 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 dëgg, wallahi du am parti te du dégg président. Te 2012 bu rëccoon Macky Sall, Macky Sall du mas a dégg président de la République. Parce que 2012 benn occasion la woon pour moom. Xam nga li Yàlla di wax naan: "Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha." Yàlla mooy xool ku ko neex rek mu jox ko nguur. 2012 maanaam Yàlla moo waxoon ne kii day falu. Falu nag, falu bu yomb boo xam ne moom sonnul ci sax, dafa ñëw rek. Man Macky Sall outsider la ah pour man. Man masuma xalaat maanaam bi 2012 bi gars yi déparé, dama ne kii moom dafa gëm ne mooy nekk président, te xam naa ne ndaare lay jël. Wallahi man biñ ne dafa dem deuxième tour ak Abdoulaye Wade sax, dafa ma bett. Man falu facilement, Wade bàyyi ko mu falu, indiwul coow, félicité ko, affaire bi yomb. Macky Sall ñëw, ñu jox ko réew bu am jàmm, bàyyi ko mu falu ci jàmm. Macky Sall ñëw nag ne moom kenn du am jàmm moom ci opposition bi, ñëw indi benn slogan am ne: "Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression." Mais pour lan? Yow baa doole yooyu mooy lan? Yow yaa ngi opposé wu, Ablaye Wade bàyyi la, ah, te koo xam ne moo nekkoon sa mentor. Soo déggee ministre moom moo tax, ah, soo déggee yenn poste ministre de souveraineté yi moom moo tax, mooy ministre de l'intérieur, ah, premier ministre, chef du gouvernement. Loolu dafa nekk caaxaan. Moom moo tax nga dégg président de l'Assemblée nationale, deuxième personnage de l'État, moom moo tax. Donte sax bon, temps yooyu Sénat bi mu ngi fi woon, Ablaye Wade après fu mu joon jël président Sénat def ko deuxième personnalité de l'État, mais troisième personnalité de l'État la woon Macky Sall ci jamono yooyu. Léegi bi ñu supprimer Sénat bi, si le président assemblée ñëwaat jëlaat deuxième personnalité de l'État bi. Kooku defal la loolu yëpp, tey nga bokk yow ci gestion yam, après nga ñëw di ko opposé parce que am ngeen problème. Sénégalais yi jàppale la, fal la, nga ñëw nag yow di jaay doole Sénégalais. Yow nu ñu la yombalee woon mbir mi, nga ñëw nag ne yow da ngay toroxal nit ñi chaque jour, jàpp Khalifa Sall tëj, ah, jàpp Karim Wade tëj, exilé. Donte man sax diggante PDS ak waa kër Macky Sall yi ba léegi man sama xel xaw na cee tey tuuti. Début bi moom y avait problème quoi, amoon nañ problème, mais instant bi moom c'est un peu bizarre quoi, voilà. Mais xam naa ne loolu dinañ si ñëw si yeneen live pour mën ko yaatal. Mais daal, pour résumer, Macky Sall li mu nekkee moo jur tey affaire u Adji Sarr bi ba tey jii 14 xale génn ci àdduna, parce que dafa jàppoon ne ni mu def Khalifa Sall mën na ko def Ousmane Sonko. Moom boo ko sonalee rek day ñëw def lu salte pour yàq sa àdduna. Nitam ñi nag nekk ay nit ñu waaye di comme moom. Man démb su ma leen déggee, au lieu que ñu oote jàmm, ñu nekk fi di xambaat taal bi, dem ci plateau télévisé yi. Au lieu que ngeen wax seen programme, wax yan perspective ngeen am, li leen fi dese ci 2 ans yi, attentes yi leen di xaar, attentes yi ngeen am, Sénégalais yi sonn, ah, avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal, ngeen war a lijjanti problème mu Sénégalais yi, toog naan. Ma dégg booy boobu noonu, ce ministre boobu, nu mu tuddati sax, Abdou Karim Fofana xaw ma, di wax ay wax yi ñàkk xorom quoi ci faram fàcce bi, naan ay Macky, Ousmane Sonko, ku ko gis démb ni mu doon dawee xam ne dafa am amul problème mu ndigg. Mais loolu, est-ce que un ministre de la République war nga toog ci télé di wax wax yu ñàkk xorom yooyu? Yéen, Ousmane Sonko du seen morom. Ousmane Sonko, Macky Sall mi ngeen def seen baay, yéen Macky Sall lay défier. Macky Sall mi ngeen def seen baay, Macky Sall lay défier. Te Ousmane Sonko moo ëpp fit Macky Sall fuuf. Xam nga Ousmane Sonko dem na moom affronter force de l'ordre yi, affronter Macky Sall ba force de l'ordre yi tiré ay grenades lacrymogènes sax moom mu daw. Mais guerre bu amee tey, militaire boo ko bëggee dóor daw kañ bokk na ci stratégie de guerre. Kan mooy dem guerre jàkkaaroog sa ay ennemis, ñu jekku la, war la rey, nga ne da ngay taxaw, dañ lay rey di, mais da ngay def lu ñuy wax reculer pour mieux sauter. Xam nga yooyu ay détails la sax. Mais Ousmane Sonko gagné na combat bi démb moog Barthélémy Dias, comme ni mu leen gagné woon mois de mars. Mois de mars seq ngeen ko Ousmane Sonko ne da ngeen koy jàpp, dóor, tëj ko kaso, mu noqu leen noq yu métti. Ngeen baal ma, ngeen baal ma, parce que ñii dañoo tuuti quoi. Xam nga ngeen ñëwaat démb mu defaat leen la même chose, défier leen, dal ci seen kaw. Xam nga waxuma ñu ñàkk xorom dem ci seen permanence ba naan dañuy def ay point de presse naan waaw ñi bëggoon a taal dëkk bi, ah, xale yi topp ñu leen ci. Yow, xale yi Dakar yëpp génn démb wan leen ne leen ñun Barthélémy Dias lañ gëm.
Mooy suñu candidat. Ah, ku ko nar a sànq dañ ñuy sànkaale. Dëkk bi tàkk, te yéen dëkk bi bu tàkkee yéen a ko taal. Jàppoon ngeen ne fu mu nekk nii su ngeen deful conférence de presse boobu rek, seen baay Macky Sall mi nga xam ne heure bu booyalee taal bi ba taal bi bëgg a tàkk mu daw mook njabootam. Xam nga dafa taal taal bi rek jël avion daw, comme il a l'habitude de le faire, daw dem France, jaar Cap Vert, ne xaw ma ci benn prestation de serment nouveau président bu Cap Vert bi lay fekkee ji, après jógee fa ñëw France. Heure bu réew mi bëggee tàkk te moom moo koy boyal de, ba réew mi bëgg a boy mu daw. Kon xam nga ne kooku ragal la, kooku il est irresponsable, c'est un peureux, tapette la, masul bokk ci benn combat, ñemewul xeex. Xam nga te ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Barthélémy Dias, c'est des gladiateurs, ñooñu c'est des vrais combattants, ñooñu dañuy wàcc ci mbedd mi. Ñooñu Ablaye Wade lañ ñuy fàttali bi ñu nekk, bi Ablaye Wade nekkee jeune di opposé Abdou Diouf, commencé ko sax ci Senghor, dégg naa Senghor la njëkk opposé di tàngal, xam nga. Mais Macky Sall ban combat la mas a jiite? Wax leen ko. Ousmane Sonko a dirigé deux combats, affrontement, jàkkaarloo ku gën a soxor ci président au Sénégal yi nga xam ne day rayee Macky Sall, dóor ko ñaari yoon ci mois de mars bi. Mois de mars bi nag ñu ngi koy regretter parce que gënaluñu. Ba pare démb mu ñëwaat fajaat ko moog Barthélémy Dias. Ousmane Sonko xam ngeen ne du ragal, du seen morom. Moo tax yéen xale yi APR yi ñàkk xorom yi nii di wax, te yéen a fi nekkoon di menacer sax naan da ngeen di ñëw pour contrecarrer manifestation bi. Lu tax ñëw leen? Ousmane Sonko wax na leen ko démb, nee na leen su ngeen ñëwoon, daf ko olofal sax au lieu que mu wax gendarmerie. Non, Sonko vraiment c'est un grand révolutionnaire quoi. Mu ne gendarmerie ak police buñ génnee, buñ ci génnee ñu jàkkaaroog yéen, wallahi du ngeen ko nettali. Toute la jeunesse est derrière Ousmane Sonko et Barthélémy Dias. Ñooñu ñooy espoir au Sénégal, ñooñu ñooy incarner véritable changement ak rupture. Xam ngeen ni ngeen bëgg a nu ngeen bëggoon a def Barthélémy Dias, loolu kenn du ko nangu. Waa Dakar dinañ nangu lool. Def seen sondage, xam ne Barthélémy Dias day duma Diouf Sarr. Barthélémy Dias dafa nekk moroomu Diouf Sarr ci Dakar. Ah, ñu ne xaaral ñu déclencher waat machine judiciaire bi quoi. Yëfu yabaate yooyu nga xam ne dossier boobu Macky Sall dem na toog kër ñoom Barthélémy Dias, dafa point de presse ne moom il soutient Barthélémy Dias parce que dañ ko tooñ, voilà, ah, légitime défense la def. Vidéo yi mu ngi fi, moo tax chaque jour ñu génneel leen seen vaar yi, parce que loolu yàggul, 2012 ak léegi ça fait 9 ans, loolu yàggul. Li nga fi waxoon yëpp ñu génneel la ko, tegal la ko. Léegi nag dossier boobu nga jël ko def ko épée de Damoclès, ah, ne da nga ciy baare Barthélémy Dias. Xam nga ne Barthélémy Dias du seen morom. Dakar élection yu jaar yoon, Barthélémy Dias ak Diouf Sarr, loolu du combat, waaye ñëpp xam nañ loolu. Te waa Dakar wane nañ démb ne ñoom Barthélémy Dias mooy seen maire. Te Macky Sall lu mu bëgg a def Sénégal loolu mënta nekk, di tànnal nit ñi ay candidats. Moom xam na ne il ne peut plus gagner une élection au Sénégal. Léegi nag doole la ko bëgg a fajee, loolu mënta nekk. Xoolal lu xew Kédougou, Guirassy nga xamante ni yow foog naa bii mooy troisième mandat yam su ma juumut ci mairie bu Kédougou, ñu bëgg ko rejeter noonu quoi. Te li ëpp ci waa Kédougou moom lañ àndal. Nga ne ko yow doo nekk candidat. Mais loolu soo ko waxee, waa Kédougou dañuy génn taal dëkk bi. Te su boobaa préfet yi fa Macky Sall teg na leen recalé leen Guirassy. Mais su réew ma su dëkk ba tàkkee, moom moo ko taal, moo Macky Sall ak ay préfet. Dégg naa Matam, cour d'appel bu Saint-Louis bi moom tranché na quoi. Te kooku il est courageux, juge boobu noonu il est courageux. Man dama doon wax sax ne awma ci yaakaar parce que Macky Sall ku dem ak moom tribunal def ay recours doo gagné dara. Mais lii dafa flagrant parce que waa jooju noonu Jibi, il n'est pas de bonne foi. Intention bi mu amoon, xam naa juge bi ci loolu la sukkandiku pour àtte, parce que waa ji dafa amoon intention pour saboter. Dañ ko jox, dañ ko def mandataire, jox ko liste bi, mu teg ak Farba Ngom deal. Xam nga Farba Ngom ne ko léegi yow boo demee ba jour dépôt bi rek yow dawal, nga xam ne affaire bi day passé. Loolu deal la. Léegi nag si xam naa juge bi ci loolu la sukkandiku, mais affaire bi nekkul sax jurisprudence, mais dafa sukkandiku rek ci waa ji intention bu mu amoon. Te waa jooju Ousmane Sonko sax waxoon na ne dinañ ko porter plainte moom en personne, parce que li mu def yëfu bandi la, daf leen infiltrer pour ñëw yàqal leen. Léegi nag waa APR yi, Farba Ngom ak ñi mu àndal ak Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen, mais ñoom man dama leen di dégg toujours ñu ne ñoom dañoo am bilan, ñoom lu ñu fi def kenn def ko fii, duñ moroomu gars yi, président Macky Sall li mu def ci ay réalisation ses prédécesseurs sax defuñ ko. Waa léegi lu tax yéen Ngeen allergique élection quoi. Yéen, vous êtes allergique d'élection quoi. Maanaam yéen, élection ngeen di bañ quoi. Yéen, élection bu jotee, soit da ngeen di éliminer ay candidats wala ngeen def ay njuuj njaaj pour sàcc élection yi. Mais Farba Ngom, yow Matam nga dëkk wala xaw ma Agnam Siiwal, xaw ma Agnam fan, Fuuta, Fuuta daal de manière générale. Léegi wóolu nga sa bopp yow foofu, mais nooy tegee diil ak waajo jibi ne ko léegi damal jël liste benn liste Yeewu Askan Wi nga saboté ko? Yow kañ su fekkee ne da ngaa wóolu sa bopp, wóolu sa bilan, ne waa Fuuta bëgg nañ la, mais da ngay bàyyi waa Yewwi ñu ñëw bëreeg yow foofu noonu. Loolu c'est ça la démocratie. Mais man ñii dañoo gàccaal Sénégal, rusloo Sénégal, delloo ginnaaw Sénégal, yàq Sénégal, yàq valeur république bu Sénégal, yàq institutions yi, dévaloriser les institutions. Ah, kenn joxatul gëdd léegi Sénégal yenn institutions yi. Démb ci manifestation ma gisee boy di défier waa BIP, ah, brigade d'intervention polyvalente bu police ak GIGN. Léegi maanaam kenn ragalatu leen léegi ak DIC. Dafa am ay corps de maanaam nu ñu koy waxee di sax, ay corps d'élite yoo xamante ni bu gendarmerie ak police la. Gars yi dañ leen a respecté woon, bu ñu laan gisaan dañuy sax tiit. Mais tey Macky Sall jël na ñooñu, ñàkkal leen fayda, ñàkk fayda goo xamante ni tey kenn respecté tu leen. Heure bu ñu convoqué nit tey, dañ lay convoqué ba pare de politiquement ngay dem di uyu ji, ñu génnee police, mel ni guerre moo am ci dëkk bi wala gendarmerie. Su fekkee VDN bi la, gendarmerie moo koy gérer quoi, parce que Ousmane Sonko bi muy dem si VDN bi la jaaroon, affaire yooyu noonu ak corniche bi. Léegi police moom biir dëkk bi la gérer. Barthélémy Dias démb fu mu jaar, xam naa dafa jógee Baobab dugg biir Dakar, foofu police moo koy gérer, moo tax waa BIP ñëw. Mais bu Ousmane Sonko ba, waa GIGN ñoom ñoo ñëwoon intervenir parce que VDN bi la woon quoi. Donc yow da ngay convoquer nit, nit ki ne day uyu ji. Mais Sénégal kan lañ mës a convoquer tribunal te sa ay mbokk ànduñ ak yow génn gunge la? Man mi nga xam ne tekkiwuma dara, Yàlla tere tey su ma amoon dossier tribunal, xanaa samay mbokk, même bu dee ñett ñett nit sax dinañ ma gunge. Ça dépend ci nit ki, yow li ngay peser quoi, poids bi nga am ak influence bi nga am. Ousmane Sonko tey, c'est un leader politique, c'est un leader naturel confirmé, kenn weddiwu ko. Kooku boo ko convoqué tribunal, ay soppeem, ay sympathisants yam ak ay partisans yam kañ dañuy ànd ak moom. Barthélémy Dias pareil. Macky Sall biñ ko convoqué DIC ba mu tiitoon fi tapet dem ci sëñ Baara di jooy ànd ak Galas Kaltoum pour ne Abdoulaye Wade daf kaa bëgg a tëj. Mais bi muy dem DIC, gars yi dañ ko gunge. Est-ce que génnee woon nañ ay policiers ak ay gendarmes pour ñu wax ko ne ko doo jaar fii wala fële ngay jaar? Idrissa Seck go convoqué nañ ko fi DIC, muy uyu ji, gars yi topp ko, topp cortège bi, jaar université, def lépp mu neex bu bëgg a dee. C'est ça la démocratie, ah, loolu mooy charme wu démocratie. Mais Macky Sall da lay convoqué tribunal ba pare, sooy dem di uyu ji mu ne la doo jaar fii, fii ngay jaar. Lu tax ma ne Macky Sall? Parce que Macky Sall moo nekk derrière tout ça. Ah, moom mooy manipuler justice bi, ah, mooy nommé ay préfet am ñu nekk di def di n'importe quoi, di sale boulot, voilà. Donc daal fi Ousmane Sonko jeexalee, man foofu laay jeexalee quoi. Mooy jàmm ci loxo Macky Sall la nekk. Man loolu avant Ousmane Sonko di ko wax, yàgg naa ko wax. Macky Sall moo jiite réew mi, moom lañ dénk réew mi, jàmm ji ci loxoom la nekk. Na woote jàmm Sénégal, Sénégal am jàmm. Mais mënoo jiite ay nit ba pare nekk ci démocratie ne da ngay utiliser doole, te gars yi ragaluñ ko. Macky Sall def na lu nekk pour faire peur aux opposants, il a tout fait. Jënd na ay blindé, ah, changer au commandant de la gendarmerie, changer directeur de la police, ah, jënd matériel de répression bu bëri, voté fi loi assemblée nationale ne ku fi génnati manifester te amoo autorisation wala nga toj fi oto jàmbur wala këru jàmbur, terroriste nga. Terewul gars yi ñu ngi koy gën a ñeme. Ak naafeq yi nag, foofu laay jeexalee. Ñu doon wax naan waaw, ñii jaruñoo génn di leen xeexal parce que duñu indi seen doom te ñoom ci gannaaw la ñu nekk jiital xale yi. Démb xam ngeen ne Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias fenloo na naafeq yi de, seytaane yi fenloo nañ leen démb de. Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ñoom ñoo jiite combat bi, nekk ci kanam ak Malick Gakou. Malick Gakou ñu ngi koy félicité bu baax a baax, moom it nekk ci kanam, gars yi di leen dóor ay grenade lacrymogène, ñuy jëflanteeg ñoom ba mu saf sap, xale yi nekk ci gannaaw. Ban doomi jàmbur démb lañ fi rey? Xam ngeen ne Ousmane Sonko, boo gisee événement mois de mars yi, ay nit dee ci, liñ ko téye woon, loolu moo tax ba pare amoon intention pour.
Pour jël ko sànq ko, te xale yooyu dañoo am yaakaar ci moom. Naa fekk yi heure bu manifestation waree am, Macky Sall tooñ nit ñi, nit ñi war a manifester seen droit, ñu génn naan bu leen génn di xeexal politiciens yi. Yéenay ay lâche, yéenay ay défaillant. Loolu képp ku koy wax défaillant nga. Di xeex pour Sénégal, di xeex pour sa bopp, pour avenir u Sénégal, ñu naan politiciens yi jariñoo xeexal. C'est que Sénégal, luy Yàlla di wax ci Alquran rek: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Fekk soppi wuñ suñ jikko yi, wallahi réew mi du baax. Yow xoolal yëfu défaillant yooyu rek. Ah yow, benn président nga fal ko, muy jaay nit ñi doole, affaire bi leer, nit ñi wàcc di jàmmaarloog moom, ngeen nekk ci télé yi en complicité avec certains journalistes naan bu leen fi wàcc ci mbedd mi di xeex, politiciens yi jariñoo xeexal, dañ leen di utiliser. Kan kenn xeexalu fi Ousmane Sonko, kenn xeexalu fi Barthélémy Dias, kenn xeexalu fi Khalifa Sall. Nit ñi dañuy xeex pour Sénégal nekk vraie démocratie, Sénégal nekk vraie république, Sénégal nekk vrai état de droit. Képp koo xam ne yow citoyen nga, nga gis ne Macky Sall mu ngi jalgati sa droit, mu ngi jalgati constitution bi, ah mu ngi bëgg a agresser la démocratie sénégalaise, c'est un droit pour nga génn, nga résister, jàmmaarloo ak Macky Sall. Mais amul ku ngay génn ñu naan la soo demee boo fa deeyee, ah yaa ko def sa bopp, politiciens yi ñu ngi téye seen doom. Mais sénégalais, doomi politiciens yi, ku mu neex nga engagé, ku mu neex nga ne man engagé wu ma. Nekk doomi politicien, est-ce que dafa war a nekk par force pour yow nga def politique comme sa papa? Mais est-ce que doomi médecin dafa war a, il est obligé d'être médecin comme son père? Su ko neexee mu ne man engagé wu ma, sama yoon nekkul ci dëkk bi, politique wu ma, sama papa buy dem moom la engagé, man génn ma. Am na tamit ay doomi politiciens yoo xam dañuy xeex comme seen papa ni muy xeexee. Mais Barthélémy Dias doomi politicien la. Jean Paul Dias dafa tàngoon di wàcc di ànd ak Ablaye Wade di yëngal dëkk bi. Barthélémy Dias mu ngi nii daf koy def. Ousmane Sonko suba doomam bu màggee, bu ko neexee mu choisir nekk politicien comme papaam. Karim Wade doomi Ablaye Wade la, politicien la, donte nag moom xeexul, ma nga xasar tëdd. Ah kon bàyyi leen Sénégalais yi engagé wu, ñu engagé moo gën ngeen nekk fii di influencer nit ñi. Man su may engagé wu di xeexal sama réew, du Ousmane Sonko moo tax may xeex. Su may engagé wu di xeexal sama réew, du Barthélémy Dias, du kenn moo ma ci dugal. Mais engagement bi Barthélémy Dias am droit def ko ak Ousmane Sonko pour xeexal seen réew, man mi nga xam ne sénégalais laa comme ñoom, droit boobu laa am pour engagé wu pour xeex comme ñoom ni ñuy xeexee. Kon nag bu kenn déglu say défaillant naa fekk yi nga xam ne heure bu manifestation amee, Macky Sall di tooñ, di toroxal gor ñi, di leen jaay doole, ñu nekk fi di influencer nit ñi naan bu leen wàcc xeex. Et puis nous sommes pas violents fii, kenn oto fi violence. Ousmane Sonko wax na ko, violence toujours ci seen camp lay jógee. Ñoom ñooy provoquer nit ñi à la violence, ñooy inciter nit ñi à la violence, parce que nit tamit boo ko bëggee jaay doole par force, mais day fippu. Moo tax résistance am solo, moo tax constitution bi maye résistance. Suñ la bëggee opprimer, da ngay résister. C'est un droit fondamental, c'est un droit constitutionnel. Léegi nag ngeen bëgg léegi ñu bàyyi Macky Sall mu mel ni ñun ay jaamam lañ, nar a jël buum takk ko suñ baat yi, di def lu ko neex mook ay nitam. Ah ba pare ñu toog di seetaan. Suñ bëggee génn xeex, ñu commencé naan waaw, yéen ñu nekk bitim réew da ngeen di inciter nit ñi pour taal dëkk bi. Ñun dañoo bëgg a taal dëkk bi? Ñun Sénégal nañ lañ fay dëkkee, ah bokk Sénégal, am fa lépp, suñ lépp nekk Sénégal, mu gënal ñu bépp dëkk ci àdduna bi. Yàlla dogal tukki dab ñu tukki, ñuy bëgg Sénégal di tàkk. Kan mooy bëgg sa réew tàkk? Ah an ay ñëw leen, ku nekk mënoo ñëw, ñëpp mënuñoo ñëw, ku nekk yaa ngi def sa rôle. Ñun suñu rôle mooy toog di sensibiliser. Li gën a am solo mooy bu ñu ootee loo xam ne day taal dëkk bi, mais nag am nañ droit wax ne nañ résister, nañ wàcc xeex. Su ngeen ko déggee, nekkul wàcc sànnante ay xeer wala taal ay këru jàmbur ak yooyu. Heure bu sànnante xeer amee, force de l'ordre yi ñoom ñoo poussé gars yi ci loolu, parce que ñoom nit ñi ñooy ñëw bëgg a jàll, ñu ne leen du ngeen fi jàllee, te nit ñi dañoo am droit jaar fu leen neex. Mais suñ bàyyi woon nit ñi dem, ñu encadré leen, mais est-ce que ay sànnante xeer dina am, ay grenade lacrymogène dina tàkk? Te grenade lacrymogène yooyu ñuy jël di ko yàq, mais bu ñu koy taal, dañ ko war a taal ci lu am njëriñ, parce que grenade yi suñu xaalis la, l'argent du contribuable la ñuy jëndee grenade yi. Ah su ko defee ngeen ne nit ñi dañoo violence, te yéen violence yéen a ciy poussé nit ñi. Muus sa xanaa boo ko tëjee ci néeg, ah bëgg ko néewal doole, lu mu tuuti tuuti, bu yàggee mu song la, attaqué la. Fii amul benn yoon boo xam ne opposition bi ñoom ñoo jóg naan dañuy indi violence. Violence toujours ci Macky Sall lay jógee. Opposition bi heure bu ñu ootee marche pacifique la ñuy oote.
Mais gars yi ñoom ñoo leen ciy fekk si bëgg leen a jaay doole, ñu résister, c'est tout ça. Voilà, donc kon loolu laa amoon li ma doon wax ci live bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, le combat continue. Voilà, ñu xeex ba Macky Sall jógee ci réew mi, abal ñu, ñu fal beneen président mu jiite réew mi, parce que Macky Sall yàq na réew mi, wane na ne moom dafa tële, moog ñi mu àndal. Ñi mu àndal mënuñ dara, xamuñ dara, saaga lañ xam, xaste, ay wax yi ñaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.